Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
SOS Njàmbe mu nekk kuréel gu am solo, ànd taxawu mbokki taalibe yi tawat.
Képp ku ci bëgg a barkeelu tamit, mën nga jël si numéro SOS 77 729 60 60 ci turu Maam Cheikh Ibrahima Diouf.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu ngi jàkkaarloog suñu benn sang di Cheikh El Hadji Cissé, dëkk fii, dëkk Kaolack. Donc jógee fii ba Kaolack ñëw si ziar bi, ñëw nag di siyaare Seydina Alioune Cissé. Waa sang bi, ñuy laajte maanaam lan moo waral ziar bi, lan moo waral di siyaar ñi nga xamante ni ñoom ñooy leeru Cheikh Moussa Cissé, ñoom borom daaru.
Auzu billahi min shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Waaw kay, ziar bi ñuy def nii te di wër sang yi nga xam ne ñooy leeru borom daaru yi, loolu dañ koy def ngir yëg ne al waladu sirru abihi, doom mooy mbootu baayam. Gannaaw Cheikh Moussa lañ doon ziar si, te ziar bi dara waralu ko lu dul yëg leer gi nga xam ne def na ko ci ñun. Ñu doon ñëw di ko ndokkel si, di ko ziar si, di ko njukkal si ngir di ci am yokkute. Buñ demee ba jëmmam toxu ci zaahir it, te ñun ñu gëm ne al waladu sirru abihi, ñu ne kon war nañoo jóg, kenn ku nekk ci ñoom leer yooyu ñu fekk la sa kër, ziyaare la, feddali li nga xam ne moom lañ do seqoon ak Cheikh Moussa, gën koo beesal ci sa kanam. Loolu rek mooy sababu jóg gi ñuy jóg ñëw di leen fekk ci. Te buñ ñëwee, képp ku ñu ñëw ci yow, dañoo jàpp ne jëmmi Cheikh Moussa rek lañ fa fekk. Waaw, loolu rek la.
Waaw, loolu am na solo trop. Kàddu yi leer na nañ. Yaakaar naa ne kenn ku si nekk am na loo si mën a jàngee que ne doom dina mat baay c'est ça. Kon loolu am na solo lool. Waa ginnaaw loolu nag, beneen question bi ñuy laajte moom mooy ziar bi nga xam ne nii mel ni loo xam ne nii taalibe yi moom moo ko moom sax la ñu mën a faral di wax. La moo waraloon maanaam ziare daaru?
Waaw, ziyaare daaru mooy li ma wax rek, junj ko léegi, mooy Cheikh Moussa bi ko Yàlla xiiree jox ko ndigal mu wootee ngir tasaare leeru Yàlla gi ci jaam yi. Ñi nga xam ne ñoo njëkk a ñëw wuy si ko, ñoo dem ba yëg ne ñoom ñi am nañ kóllëre gu ñu war a gën a dëgëral seen digg ak sëñ bi. Ñu ñëw ñaan ko ne ko dañ la doon ñaan nga may ñu bis boo xam ne dañ la koy ziyaara si, te loola nekkoon ci kàddu Serigne Bay Seck. Ba mu ko koy waxi, daf ko ne maa ngi ko wax sama làmmañ, waaye xam naa ne li may wax moo nekk ci xolu taalibe yëpp. Mu nangul ko ko. Bi mu ko ko nangulee nag, loolu moo indi ziyaara bii. Mu nekkoon loo xam ne it keroog bañ fi fanaanee zikkar ba bër set, Cheikh Moussa dafa wax ne seen bis bi Yàlla nangu na ko, Yàlla na ko Yàlla bu yàgg mu ne Yàlla nangu na ko sax, ndax fanaanee tudd Yàlla ba bër set, ku ko def Yàlla dana ko nangu. Ndax seen guddi gi tudduñ fi kenn, tagguñ fi kenn. Bëri na guddi yoo xam ne xëy na dañuy tagg nit wala ñuy tudd nit, waaye yéen seen guddi gi Yàlla rek lañ doon tudd, Yàlla rek lañ tagg, kon loola Yàlla nangu na ko. Loolu moo sabab ziyaare bi daaw tey am. Te bañ ko commencé def ak léegi, la ko Cheikh Moussa waxee woon ne kanam kanam rek la jëm, bis bu set ñu gën a gis mu gën a jëm ci kanam.
Jërëjëf.
Luñ fi mën a def it, dañ ko fa def pour bëgg mu yokk ci ñun rek, ndax la sang boo waxoon kat loolu lañ gëm, mooy li mu waxoon ne lu waay di jëme ci moom na nga ko xam, ndax day del si ci yow. Loolu lañ gëm. Moo tax keroog wax naa la ko fii, ma ne la sax moo tax képp koo gis muy jóg di xiir di la defal dara, boo ko xañee daa mel ni ko ne yokkute gi mu bëgg moom da nga ko bëggul, kon da nga koy bàyyi mu def. Loolu mooy tax nga ñu nangu ne bëgg nga moom, gannaaw moom day def ngir bëgg a yokk, te yow bëgg nga mu yokk, lu mu def rek ba defal, nangul ko. Sang bi ñoon loolu lañ lay ñaan saa su ne.
Incha Allah.
Waaw, parce que sa yërmaande ci ñun mooy nangu bàyyi ñu ñu nangoo jëf. Loolu mooy tax yërmaande gi am na, waaye tee ñoo jëf moom dafa am lu ñuy xañ. Kon tey nijaay Omar, sëñ Omar nekk ko fi ci saayireen, waaye njabootam a ngi nii, sëñ Samba ngi nii tey di kilifa ak jëm mbooloo mi. Ak kër Maamu Sekk yëpp a ngi nii, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ñëwul rek da ngaa nekk ca liggéey ba, ndax mbir mi moom kenn ku ne daam fooy jàpp rek. Waaye daal li ñu indi woon rek mooy ñëw ziyaare si, sàkku si ndollal, sàkku si ñaan, te di la ñaanal bu baax. Lii mooy yoon wi. Ñuy gërëm bu baax tey sant sëñ suñu waajur wi itam, nga ñaanal ko Yàlla mu gën fee yàgg lool, te yàgg jiital mbooloo mi, yàgg jiital mbooloo mi, te mbooloo mi Yàlla nos leen, ñu ànd fas yéene liggéeyal Cheikh Moussa rek ba li ñuy wax daaru ca kanam, ñu bokk ca ñoo koy yóbbu ca kanam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cissé Ngari Samba.
Alhamdulilah Cissé. Waaw, alhamdulilah. Waaw, ñu ngi leen di waxaat waaleykum salaam wa rahmatullah, di leen dalalaat jàmm, di leen nangul ziara, di ñaan Yàlla mu nangul leen ko. Li ñu waxoon bii rek la ñuy waxaat, ndax damay wax na Fatiha suñ maam sax dañu fekk ko fi, waaye du sàppi barkeem, du dëñ, leeram du dëñ. Wax fekk mu ngi doon dëgg, bu benn bi répété woo plus waaye tamit day jëriñ rek. La ñu waxoon rek la ñuy waxaat. Ñu ngi leen wax jërë ngeen jëf, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Li nga wax ci ndollal Yàlla na ko Yàlla def, waaye dafa am kuréel bu leen fi jiit sànq. Nii la nga waxee la waxee, dafa wax ba noppi siyaara ne ñu ngi sàkku ndollal. Ma ne ko alhamdulilah, ndollal li da ngeen naa jaar fi leen koy may. Daanaka danañ ñaan, waaye da ngeen naa aw ci li leen ko may ba noppi. Ma ne ko ndax Yàlla moo wax ne la in shakartum la azidannakum, ak nu mu ko waxee, sant leen ma dool leen, wala boog seen sant ma dool leen, nu mu ko waxee. Maanaam te bis bii mbooleem cant yooyu dégg ci kër Cheikh Moussa, bis bii mooy seen ndey, bis bi mooy cant gu mag gi, cant la. Taalibe bi ñoo ñu ngi sant seen sëriñ ngir ndokkel seen sëriñ, ngir tatagal ko, ngir ndokkel ko ci Yàlla mim diggaaleeg ñoom, te leer la leen ko ba mu leer nañ, ba amul ci kenn ku xam ne tey amul sikk sakk ne Yàlla la yegg. Yëg xam na ko, yëg na ko. Waaw, loolu ci la ñu koy ndokkel, ci la ñu koy sant, ci la ñu koy jaar. Kon bis bi mooy ndey mboolem cant yi, te Yàlla moom daf ci cant la dile la dële ndollal. Kon dëgg dëgg nag, ku fi ñëw tey ngir bis bii, ca dëgg-dëgg teg nga sa tànk ci yoon wi lay may ndollal. Lii moom mooy kon maanaam ma ne ko assuré lu man na assuré lu du ma assuré na da ngeen am ndollal, Yàlla moo ko assuré, ndax moo wax ne ku def ni ma dolli la, te def ngeen ko. Kon moom ndollal Yàlla moo assuré dana leen dolli. Alhamdulilah, Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp, waaye gëm nañ ne Yàlla li mu wax lay def, te yéen ndax lam leen wax ngeen def, def ngeen ko, te mooy sant leen ma si nga xam ne ma dolli leen, te sa yéen a ngi koy sant. Waaw, sant ñu fi parce que Ndiame daf ñu xamal nangam, sant ñu fi parce que Ndiame daf ñu defal nangam, sant ñu ko parce que Ndiame daf ñu, dañ ko sant parce que daf ñu delloo ci Yàlla, te dellu ci Yàlla gënal Yàlla lu mën a doon. Kon alhamdulilah, fi Yàlla di leen dollal daal, teg ngeen ci seen tànk, Yàlla nañ ci sax ilal yawmi diini di jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexul Xadim, barke Seex Musa. Ñu ngi sant. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala. Asalaamaaleykum.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
SOS Ndiamé mu nekk kuréel gu am solo, ànd taxaw mbokki taalibe yi tawat.
Képp ku ci bëgg a barkeelu tamit, mën nga jël si numéro SOS 77 729 60 60 ci turu Maam Cheikh Ibrahima Diouf.